Billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin, sayidina mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi alghurri almayamin wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon ñu ñëwaat ci sunu jàngale ci téere bii ni Talaxatul Anwaar fi ilmi asaari nabiyil Muxtaar. Tey ñu war a ñëw ak yéen ci sunu leçon juróom-benneel. Xam ngeen ne sunu leçon bi jàll ñu ngi tolloon ci fi borom téere bi di waxe darajay xadis saxiix, maratib yi nga xam ne moom lañu am. Bi ci gën a kawe waxoon na ne mooy muttafaqun alayhi, boo xam ne Buxaari yu ak Muslim yépp dëppoo nañ ci xadis bi indi ko ci seen sax yi. Waxoon na bi ci topp mooy boo xam ne Buxaari yu dong moo ko indi. Wax na bi ci toppaat mooy boo xam ne Muslim dong moo ko indi. Kon boobu dafa mel ne mooy tàmbalikaayu sunu bayit bi ñu war a tàmbalee tey. Fa muy wax ne fa muslimun kadaaka fi charte urif fama li charte xeyri zayni yaktanif. Fa muslimun, kon topp Muslim. Kon bi gën a kawewaat ci darajay xadis sax yi ginnaaw bu muttafaqun alayhi jàllee ak bu Buxaari yu dong indi, ba ca toppaat mooy boo xam ne Muslim dong moo ko indi. Moo tax mu ne fa muslimun mooy boo xam ne Muslim dong moo ko solo, waaye Buxaari yu indi ko ci saxiixam. Kon boobu moo ci toppaat. Kazaaka niki noonu fi charte ba warif xameef na ko. Ba tey bu dee ci xadis yi nga xam ne it Buxaari yu ak Muslim indi wuñ ko, waaye sart yaa ca ne, ba tey moom itam noonu la. Maanaam xadis boo xam ne sart Buxaari yu ak sart Muslim yépp daje na ca, donte génnewuñu xadis bi ci seen sax yi, xadis boobu moo gën a kawewaat ci darajey xadis sax yi. Bi ci toppaat mooy boo xam ne sarti Buxaari yu dong moo ca nekk. Ba ca toppaat mooy boo xam ne sarti Muslim dong moo ca nekk. Kon ba tey foofu noonu lañ toftalo. Moo tax mu nekk daaga niki noonu ci sart ba orif xamee na ko. Bu dee ci sart ba tey it noonu lañuy tegaloo. Léegi nag bu ñett yooyu jàllee nag, ban moo ci topp? Moom lay wax ci xàbbu mujj wi. Mu ne fama topp boo xam ne nag li sart xëyri zayni ñeel sartu ku dul ñaar ñi yekk tanif dana làq. Léegi nag bu yooyu jàllee nag, bi ci topp mooy xadis boo xam ne sarti keneen ci boroom xam-xame xadis yi ñu sukkandiku ay sartam moo ca nekk, waaye sax sarti Buxaari yu nekk ca, sarti Muslim nekku ca. Maanaam waxoon naa sart mooy rijaal yi Buxaari yi di solo xadisam newuñ ci, mooy rijaal yi Buxaari yi di solo xadis ak rijaal yi Muslim yi solo xadis. Léegi nag xadis boo xam ne rijaal yi Buxaari yi solo xadis ñëwu ca, rijaal yi Muslim di solo xadis ñëwuñ ca, maanaam seen sart ñëwu ca, waaye sarti keneen ku dul ñoom ñaar moo ca nekk, boobu kon moo ci tegewaat daraja. Ma asnada yudannu aw yuqta'u bi in lam yakun tawaaturan faltanta bi. Mu ne ma man noonu xadis boo xam ne asnada wéer nañ ko ñoom ñaar, Buxaari yu Muslim wéer nañ ko, mooy sanad bi jokkale nañ ko ba àgg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ruwaat yépp ñëw. Boobu de yudannu def na ko njort, mooy xadis bu wér. Aw wala sax kay, aw googu ci tanwiixin xilaaf la, aw wala boog yuqtaxu dee fi dogu bi ci moom, in lam yëkkun ndéem nekkul tawaaturan di mutawaatir faltan tabi na nga yow. Mu ne bépp xadis boo xam ne Buxaari yu ak Muslim Dañ ko indi, maanaam benn Buxaari indi ko ci saxiixam wala Muslim indi ko, waaye nag sanad bi jokkale nañ ko, nga xam ne dagguñu ci dara. Nee na lenn ci borom xam-xam xadiis yi, te mooy maanaam muxaqiqiina yi ak ña ca gën a bari, ñoom dañoo wax ne xadis boobu dañuy njort rek ak wéram. Ndax lan? Ndax dañoo wax ne xadiisul ahad moom maanaam du jariñ lu dul ne ak njort, maanaam njort rek lañ ci mën a def ginnaaw xadiisul ahad la, waaye desu ci mën a dogu. Kon xadis boo xam ne Buxaari yu wala Muslim dañ ko indi seen saxiix te sanad bi ñu jokkale ko, nga xam dara dëggu ci, ñenn ci muhaddisoona yi dañoo wax ne xadis boobu dañuy njort ak wéram. Aw wala sax yuqatama defa dëgg bu ci moom, wala boog am ñu ne ah kay déedéet, dañuy dogg ci ak wéram, ndax ginnaaw umma bi ñoom ñoo dëppoo ci ne xadis bi xabul la, te xam nga ijmaa moom maasuum la, maanaam dëppoo, maanaam umma bi moom duñ mën a dëppoo ci ak réer, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ci xadis laa tajtami'u ummati ala dalala. Ginnaaw ñoom duñ mën a dëppoo ci ak réer nag, kon buñ dëppoo ci ne maanaam bu fekkee ne Buxaari ak Muslim dañoo indi xadis te ñu ne boobu xadis boo xam ne muttafaqun alayhi la, kon kooku moom dañuy jàpp ne xadis buñ dogg la ci ak wéram, waaye du zann dong, ndax xadis boo xam ne xabul la ci Buxaari yu ak Muslim, xadis yañ ci indi te ñu ne wér na, rawatina yi nga xam ne dañ leen tudde muttafaqun alayhi, yooyu dañoo jàpp ne umma bi ñoo ci dëppoo, te umma bi nag ñoom mbooloo lañ, te mbooloo mënuñoo dëppoo ci ak réer, comme ni ko yenn saa waxee ci xadis. Kon xadis boo xam ne da caa ñëw te sanad bi moom ñu jokk ko, nga xam dagguñ ci dara, xadis boobu dañuy dogg ci ne dafa wér, waaye duñ ci maanaam duñ ko njortu kese kese. Kon beneen wax mooy boobu. Waaye lii lépp nag ñaari wax yooyu nag fi muy amee mooy bu fekkee ne xadis bi nekkul xadisul mutawaatir, mooy nekkul xadis boo xam ne ñi ko soloo dafa bëri. Kon bu dee xadis boo xam ne moom ñi ko soloo dafa bëri, mbooloo mu jéggi dayo, kon bu boobaa moom xadis boobu moom dañuy dogg ci ne xadis bu wér la, waaye deesu ci sikki sàkkaati. Ak doonte sax kay sarti Buxaari yu wala sarti Muslim ñëw ca, waaye xadisul mutawaatir la, dañuy dogu ci ak wéram moom. Kon mel ne xilaaf bi kon fi ñuy maanaam waxe naan ndax dañuy njort ak wéram wala dañ ciy dogu ci xadis boo xam ne sanad bi dañ ko jokkale, moo xam Buxaari yu wala Muslim, foofu mooy bu fekkee ne nekkul xadisul mutawaatir, nga ne xadisul ahad la. Waaye xadisul mutawaatir moom dañuy dogu ci ak wéram, donte sart Buxaari yu wala sart Muslim ñëwuñ ca. Su ko defee mel ne bayit bi dañ ciy dégg li mu wax ne maa asnada yu zann mooy luñ wéer. Kon léegi bu fekkee ne nag xadis boo xam ne ñoom dañ koo wéerut, maanaam bu fekkee ne xadis boo xam ne Buxaari yu wala Muslim dañoo dagg, maanaam sanad bi jokkalowul waaye dañ ko dagg, munqati la. Loolu boo demee ci maanaam Saxiixu Muslim danga ko cee gis, dégg nga. Boobaa nag nga xam ne moom xadis bi wéeruñ ko, kon kooku moom nee na léegi xilaaf bi dootu ci am, ñaan ndax dañuy njort ak wéram wala dañuy dogu ci ak wéram. Boo amoon kon ci njort rek lay mën a yem, waaye deesu ci dogooti, ndax xadis bi léegi jokkuñ ko waaye dañ ko dagg. Kon loolu lañ ciy dégg. Waman yuridu amalan aw ixtijaaj bima bi tirsin yatalaqaahu rawaaj wa huwa lilladi nawaahu istahala laa budda an yakuna daa muqaabala. Mu ne waman yurid, ku namm amalan jëfe, awil ixtijaaj wala sàkku aw lay layoo, bima ci matnul xadis boo xam ne bi tirsin nekk na ci ab téere, yatalaqaahu bopp dana dajeeg moom rawaaj nangu ga, wa huwa te mbir moom istaala yeyoo na lillati ñeel la nga xam ne nawaahu yéene na ko, laa budda munta ñàkk ay yakoona mu nekk daa xadis bi wala téere bi mu ko jële muqaabala mooy luñ muqaabala, mooy luñ jàkkaarloog beneen téere, beneen nusxa. Mu ne képp koo xam ne dafa gis ab xadis ci.
Téere te téere bi mu ko gis téere buñ nangu ay xadisam la, lu mel ne mu gis ko ci Muwatta Malik rahimahullah, wala mu gis ko ci saxi benn ci saxiixayni yi, te xadis boobu mu bëgg koo maanaam jëfe wala mu bëgg cee maanaam sukkandikoo ci aw lay, wut aw lay, maanaam bëgg cee layoo ci xadis boobu ci ab àtte. Nee na kooku de saata bu njëkk bi mooy gis na ko ci téere bu wér, te moom it fekk na muy ku yeyoo loolu. Muy ku yeyoo loolu mooy mu nekk borom xam-xam boo xam ne mboolem fànni xam-xam yi aju ci xadis yépp xam na ko, ba nga xam ne lim soxla ngir bëgg koo def dana ko yomb. Te xam-xam yi ñuy soxla ci xadis, maanaam yi tax a dégg xadis, lu mel ne xilmul asar wala usul fiq wala al arabiya wala bayaan, yooyu yépp xam na ko ba nga xam ne moom mën naa dégg xadis. Loolu mooy maanaam istaala lillazina waahu, loolu la ci jublu, mooy koo xam ne daal li muy def yeyoo na ko, ndax borom xam-xam la boo xam ne mboolem fànni xam-xam yi aju ci xadis nga xam ne yi tax a dégg xadis yépp moom am na ko. Ba noppi xadis bi ci téere buñ nangu ay xadisam la ko gisee, ba noppi nag bëgg cee xamal alxamalu bihi wala ixtijaajo, nee na faw mu dem muqaabala ko ak beneen téere ba noppi. Kon xadis boobu nga xam ne moom la jëlee ci téere bi, faaw mu demaat ci yeneeni téere, yeneeni nusxa yoo xam ne nusxa yu wér la, mu muqaabala ko ak moom. Bu ca fekkaatee xadis bi nag, kon mu doog a xam ne xadis bi kon bu wér la. Su ko defee loolu mu bëgg mu doog ko cee mën a def. Kon faw ki nga xam ne moom boroom xam-xam la ci mboolem fànni xadis yi, xam-xami xadis yi, dégg nga, kooku su bëggee maanaam jëfe xadis wala mu bëccee sàkku aw lay, te xadis bi mu fekk ko ci téere boo xam ne buñ nangu ay xadisam la, faaw mu dem mu xaabala ko ak beneen nusxa, beneen téere boo xam ne moom itam buñ nangu ak wéram la, xadis ba mu xool ko ca. Su ci fekkee même xadis bi mooy loo xam ne sanad beeg mat na bi lépp, dara jugu ci, su ko defee mu doog a sañ maanaam amal ci xadis boobu wala mu ci ixtijaaj. Moo tax mu ne wa man koo xam ne yurid dana namu amalan jëfe awel ixtijaaj wala sàkkoo aw lay bi ma ci matnul xadis boo xam ne bi tërsin nekk na ci ab téere, yatalaqaahu boobu dana dajeek moom arrawaaj nangu ga, waxuwa te mbir moom istaala yeyoo na li lasi ñeel la nga xam ne waaxu yéene na ko, lim yéene yeyoo na ko, mooy mën na ko, ndax xam-xam yi aju ci fahimul xadis yépp peeg na ko. Laa budda mun nag ay yëkkoona mu nekk saa bii téere bi mu jëlee xadis bi muqaabala di luñ muqaabala ak beneen téere, beneen nusxa boo xam ne nusxa saxiixa lay doon. Wala yaqulu du wax muslimun ab julit qaala nabi bila riwaaya ci yu dul riwaaya yu dul mu soloo ko, li xawfil kadibi ngir ragala fenal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na ab jullit sañta jékki-jékki rek ne xaala nabi sallallahu alayhi wa sallam kaza te riwaaye wu ko, te waxul soloo na ko ci diw mu soloo ko ci diw yu mel noonu. Nee na loolu moom ab jullit sañu ko. Li tax loolu mooy dañuy ragal mu fenal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax boo jékki-jékkee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na nangam te riwaaye wu ko, mën naa am waxu ko, te boobaa askanale nga ko loo xam ne waxu ko. Te loolu nag am na xadis boo xam ne xadisul mutawaatir la bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne man kaddaba alayya mutahammidan falyatabawwa maq'adahu minan naar. Képp koo xam ne waxal na ma loo xam ne du dëgg ne maa ko wax, na waajal ab tooguwaayam ci safara. Moo tax kon bala nga sañ a wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na nangam, faaw danga koy riwaaye ba noppi. Waaye day mel ne loolu nag mooy su fekkee ne maanaam danga koo soloo ci, danga koo jëlee ci kenn rek te warul fa xam xadis bi wér na am déet, wala nga jëlee ko ci téere yi ñi nga xam ne xadis yu wér yi lañ ciy def, waaye nag mu xaabala wuñ ko ngir ñàkk koo wóolu, wala boog nga jëlee ko ci téere boo xam ne xadis daif xadis sax yépp lay boole. Dañuy wax loolu. Waaye nag su fekkee ne moom ci xadis yi nga xam ne téere yi nga xam ne xadis yu wér yi rek a ciy ne, dañu muqaabala ko ci nga ko jëlee, suñ ngaa jékki-jékki wax xaala nabi doo ko riwaaya.
Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa sallim. Bismillah.